Nabou taxawoon benn place, mënul woon yëngu ndax jaaxle, ndaxte moom xalaatul woon ni milliardaire yi bokkoon ci ñu gënoon a am xaalis ci réew mi seet si ko. Boobu Oliver mi ngi àndaloon ak doom ji William. Mi ngi taxawoon ci kanamu baayam, costume bi mu soloon xawoon a froissé, ndax rek yaa xamti woon a gis soxna soosu sauvé woon papaam. Ci la Oliver waxee ne indi nañu reer bi, dolli ko ci ne ko maa doon góorgóorlu di ko togg. Xale bi wax ne man tamit maa ko doon jàppale. Boobu Nabou mi ngi taxawoon benn place, xulli bët yi, ndaxte instant yooyu noonu lim doon gis noonu daf ko bettoon. Maymuna ñëw ba ci Nabou, te mbagam, wax gan yi ne leen kon nag jàll leen ci biir balaa reer bi di sedd. Ba tantam waxee loolu ba pare, ñu tàmbale woon di dugg ci biir. Nabou nekkoon di xool Oliver, ci la ko waxee ne ko waxuma la benn yoon ne la d'accord naa pour reer bi? Oliver tontu ko ne ko waaw, xam naa loolu, wante foogoon naa ne sa appétit dina d'accord ci loolu. Nabou fixé ko ci lu toll say tuuti seconde yooyu, mu ni ko d'accord. Ci la koy doog a xajalee mu jàll. Oliver nekkoon di reetaan, dollil ko ci ne ko wante bul wax dara, su togg gi naqaree rek mun naa delloo lekk gi. Nabou topp ci ginnaawam doon reetaan. Ci waxtu yooyu Nabou doon sentir ci xolam lu mu gëjoon a sentir. Mu meloon ni dafa nekkaloon ak ay mbokkam. Ba ñu tegee pizza yooyu noonu ci table bi ba toog wër ko, tante ji dem andi ji ay plat séddale ku nekk. Ñu ubbi woon paquet yi séddale woon ku nekk. Waxtu yooyu ku xool lekk gi xam ne jógewul woon ci restaurant, ndaxte amoon na ay tuuti partie yu ci xomoon, teg ci fromage yi tasoon fu ne, wante mi ngi amoon gu neexoon lool, ndaxte ñu ko doon togg noonu dañ see jëloon seen temps, wante tamit defoon lépp lu ñu mën pour mu neex. Xale bi ñu koy wax William, nga xam ne mi ngi toogoon ci wetu Nabou, mu doon waxtaan ak moom, doon ko wax ay reewam. Mu waxoon ko ne ko scientifique la bëggoon a ne, wala yore bankam bi nga xam ne moo ko moomal boppam pour mën a dencal baayam bépp xaalisam. Wante instant yooyu ñu toll noonu bëggul woon a nekk yooyu noonu yépp. Beneen rêve ñëwaat na ci boppam, te moom mooy rêve bu mujj, muy nekk docteur bu mag, nekkaale cardiologue comme Nabou, muy ndaw si nga xam ne moom moo sauvé woon baayam. Mu ni ko bu boobaa dina nekk ci sama wetu papa ak fépp fu mënti jëm, waxtu bu daanoo rek ma yëkkatiwaat ko te du am benn problème. Mu ni ko loolu mooy sama rêve léegi, te dinaa def sama kéemtalaay kàttan pour réaliser ko. Ba mu waxee lii ne mel ba pare, baayam nekkoon di ko ree. Nabou ci côté mu nekkoon di ko ree, wante tamit di ko encouragé. Ci la jékki-jékkee tooñ leen ne leen pour man ay milliardaire du ñu nekk di togg ay pizza ak yooyu. Oliver tontu ko ne ko pour wax la dëgg, xawma woon sax nuñ koy toggee, wante dañoo dugg YouTube, man ak sama doom, doon xool nan lañ koy defee. Ci lañ dajee ci benn soxna mu expliqué woon lépp, wante bañ ko tàmbalee sonnoon nañ torop te tamit jëloon na sunu temps. Ci laa xamee ni yéen ñiy togg ay vrai jàmbaar ngeen, ndaxte li ñu def noonu jël ci ay waxtu yu baree bari, yéen mun ngeen koo def ci lu néew ci ay simili. Ñu nekkoon foofu noonu yëpp nekkoon di ree. Ci la Maymuna tontoo Oliver ne ko ñun ñëpp mun nañ wax ni ay jàmbaar lañ, ndaxte ku ci nekk ci ñun li nga tàmb rek moom ngay mën, wante tamit li nga jàng rek ngay tari. Oliver tontu ko ne ko déggati naa dëgg, teg ci di ree. Ci biir waxtaan googu, kaf géeg ree gi boobu, Nabou mi ngi jékki-jékki absenté, réeroon ci ay xalaatam. Mu doon xalaat li mu jotoon a dund noonu. Mu xamoon ne dëkk bi mu nekkoon noonu dafa bëri woon ay tubaab yu raciste, ndaxte même média yi sax ñi ngi tàmbale woon di déformer histoire am. Yenn média yi doon wax naan ndaw si dafa xamoon gi mu doon, moom ci boppam moo piégé woon Oliver ba pare sauvé waat ko. Loolu lépp rek pour am li mu bëgg ci moom. Journaliste yi ku ci nekk doon bind sa article, doon wax lu la neex, doon nettali beneen histoire bi nga xam ne Nabou sax xamu ko woon. Ñu nekkoon di ko sosal, doon wax ci moom lu ñaaw. Nabou santiroon na ci xolam ne amoon na luy waaj a ñëw, xamul woon lan la, wante xamoon na ni dafa war a góorgóorlu xeex. Ci noonu Oliver ci côté moom it mu defoon tekk, bàyyi woon fourchette bi mu doon lekkee. Nabou gis ko ne ko ba jàmm? Oliver yëngal bopp bi, tontu ko ne ko xalaat naa bu baax a baax. Foogoon naa ni comprendre naa li àdduna di doxee. Ma foogoon ni xam naa kan laa war a jox confiance, teg ci comprendre fan la danger di ñëwee. Boobu Nabou mi ngi defoon tekk di ko déglu, teg ci bàyyi woon ko mu wax. Mu ni ko wante guddi googu, façon bi nga nekkoon di ma sauver, nga xam ne waxtu yooyu ñu ngi la doon toroxal, di la dóor, mbéj la, di la xëcc ci tali bi, di la diri, wante bàyyi woo benn yoon. Nabou tontu ko ne ko waxtu woowu awuma woon temps pour xalaat, su ma hésité woon rek mënoon nga génn àdduna. Oliver tontu ko ne ko su doon keneen la mën naa am day dem yoonam bàyyi ma fa. Nabou ne ko mën naa am, wante bés boobu sa doom bàyyi ma woon ma def loolu. William mi nga xam ne mi ngi woon ci pizza bi di ci rey boppam wax ne papa kii héros dëgg la comme ci film yi. Nabou muñ ree tontu ko ne ko su doon héros laa, lii lépp duma ci fekk, ndaxte yóbboon naa ko hôpital bu yàgg ba pare, sama location duma mës a tardé di ko fay. Ni ñuy nekkee noonu di waxtaan, mu amoon ko fëgg ci bunt bi. Mi ngi fëggoon fëgg yu tegaloo ñetti yoon.
Nabou jóg, xawoon a jaaxle. Mu xool tante ji, laaj ko ne ko daa am ki ngay xaar ba xam daa am ku fi war a ñëw. Maymuna yëngal bopp bi, def ko si ñu déedéet. Wante waxtu yooyu Oliver moo demoon tijji bunt bi. Mu nekkoon benn soxna si nga xam ne tubaab la woon. Mu ngi njool ca kaw, taay fin, soloon benn chemise ak jupe bu gàtt, lonkoon benn badge ci poosu dënn bi. Badge boobu doon wane ni moom journaliste la. Bu mu ubbee, Nabou dox ba ñëw ba ci moom. Soxna si ne ko: "Maa ngi tudd Camille Ross, di liggéeye ci journal bu ñuy wax Atlanta Register. Dama bëgg nga may ma tuuti ci sa temps." Nabou fay ko ci yar ak teggin, tontu ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan nga def ba xam fi ma dëkk?" Journaliste bi tontu ko ne ko: "Man maa def samay recherche ak sama chef bi ma jàppale, nga xam ni yéen ñaar mës ngeen daje ba waxtaan, ñu koy wax Adam Fielder." Oliver nga xam ne mi ngi nekkoon ci seen wet, mu gënoon a jege si, nga xam ne façon na kanam gi bu yàgg ba mu gisee ndaw soosu. Si la ko waxee ne ko: "Mademoiselle Ross, foog naa ne li ñuy wax wax nañ ko ba pare. Wax naa leen ne leen amuma lu may wax ak yéen, te tamit waxoon naa la soo bàyyiwul harcèlement yi dinaa la yóbbu ci yoon." Journaliste bi tontu ko ne ko: "Te loolu laa def, monsieur Carter, wante tey ñëwuma fi pour yow. Dama ñëwoon fii pour wax ak ndeyu mbile gi." Mu tourné ci Nabou ne ko: "Est-ce que mën naa dugg?" Nabou xool ko lu yàgg ba pare xajal ko mu jàll. Journaliste bi ba mu duggee ci biir, mu nekkoon di xool bërëb boobu. Appartement bi ni mu ndawee woon, simple, mu amoon ci ay tuuti décoration art africain, amoon benn bibliothèque bu ñu tegale woon ay kaamilu alxuraan. Ba mu ñëwee ba ci canapé bi, mu toog nànk doon yeggale lim doon xool. Ci la ko waxee ne ko: "Ñëwuma fii pour xool li ngay dund ci sa biir kër, wante nit ñi dañoo bëgg a dégg dëgg gi ci sa gémmiñ." Nabou croisé les bras, tontu ko ne ko: "Léegi est-ce que mën naa xam ban dëgg ngay wax noonu? Dama doon def massage cardiaque, ñu may diri ci tali bi, di ma dóor, di ma saaga, di ma toroxal ci mbedd mi, teg ci di ma traité comme criminel. Loolu nga bëgg ma wax?" Wante journaliste bi dafa toogoon def tekk di ko déglu. Mu tontu ko ne ko: "Public bi xamuñu détails yi. Li nga defoon bés boobu xamuñu ci dara. Ñi nekk di déformer dëgg boobu, di wax lu leen neex. Looloo tax ku leen déglu foog ni loolooy dëgg gi. Xanaa xamoo ni nit ñi ñi ngi ci biir réseaux sociaux yi di la tuumal, di wax ay affaires yi nga xam ne dara nekku ci dëgg. Te soo defee tekk làqatu ci sa côté, ñuy déglu dañuy foog ni ñooñu ñoo nekk ci dëgg. Danga war a xam ne yow yaay ki war a setal sa bopp. Wan leen ni doo criminel, wante tamit doo menace. Wax leen ni li ñuy wax ci yow noonu dara amu ci. Man nag lenn dong laa mën, muy jox la sa chance nga raconter sa histoire, nga nettali dëgg-dëgg mbir yi nan la demee. Ndaxte am na ñoo xam ne xamuñ la, wante ñu ngi lay bàyyi xel, te tamit yow ñi ngi xaar sa version." Nabou ba mu déggee loolu, mu réeroon ci ay xalaatam. Ci loolu Oliver wax ne: "Su dee danga bëgg mu transformer histoire bi, waxee ko neneen, loolu du fi amee." Journaliste bi tontu ko ne ko: "Du loolu laa bëgg, xanaa dégluwoo li ma wax." Nabou nekkoon di xool kenn par kenn ñi nekkoon ci bërëb boobu. Mu njëkkee woon ci journaliste bi, teg ci Oliver, xool tante ji, mujjee ci xale bu ndaw bi di William. Instant yooyu noonu mu jaaxle woon lool. Mu tourné ci journaliste bi, wax ko ne ko: "Nga foog ni lan laa war a wax?" Journaliste bi mu ñaree tontu ko ne ko: "Dama bëgg nga wax dëgg-dëgg li xewoon, bu ci yokk, bu ci wàññi. Nga wax bés boobu ni tiitoon nga, wante def nga li la war. Soxla woo woon ku la sant wala ku la defaral dara." Doomu Oliver ñëw ba ci Nabou ne ko: "Pour man li journaliste bi wax nii dëgg la. Danga leen war a wax ñu xam dëgg gi, ñu xam ni bëggoo woon def sama baay lu ko metti, wante tamit ñu xam ni jàmbaar nga comme ni ma ko xamee man." Nabou instant yooyu noonu réeraat na ci xelam, nekkoon di xalaat. Si la jékki-jékkee wax journaliste bi ne ko: "Kon dama bëgg nga defaral ma benn interview, te benn version rek laa bëgg mu doon, muy dëgg-dëgg histoire bi ni mu demee. Loolu rek laa lay laaj." Ba nga xamee ni Nabou ak journaliste bi d'accord nañ ci kàddu, journaliste bi sant ko bu baax, jox ko bés ba pare dem yoonam. Nabou toogoon benn place, appétit bi yëpp dem. Oliver xool ko ne ko: "Wóor na la ni mën nga def li ni mel?" Nabou tontu ko ne ko: "Déedéet, wante dama sonn di bàyyi ñeneen ñi di bind sama histoire, di ma tuumaal, di wax ay affaires yi nga xam ne dara nekku ci dëgg." Mu jékki-jékki jóg dolli ci ne dafa jot dëgg-dëgg nit ñi xam lan mooy histoire bi, bés boobu nan la affaire yi demee. Même su dee après dinaa ci déglu lu ne garaawul. Ñu nekkoon ci Nabou bés bi mu joxe woon journaliste bi rendez-vous bi. Mu ñëwoon ci studio bi jàkkaarloog journaliste bi. Bërëb boobu amuloon ay caméra yu bari, amuloon ay projecteur, amuloon ay maquilleur. Lenn rek moo fa amoon, muy benn caméra bu ndaw, benn table ak ñaari micro yu simple. Fi ñu nekkoon noonu nekkoon bërëb bu simple. Journaliste boobu ñuy wax Camille Ross jàkkaarloog moom. Ba ñu tàmbalee seen interview, Nabou tàmbale woon di nettali histoire bi ni mu demee woon. Mu doon wax ànd seeg sincérité.
Yokkuwu ci dara, wante tamit wàññiwu ci dara. Mu waxoon ne waxtu yooyu mi ngi doon dox ci taw bu metti bi. Xale bi ni mu ñëwee ba ci moom di jooy di ko wax pour mu sauver baayam. Ba mu demee ni mu ko fekkee ci oto bi ak ni mu ko génnewee, ni mu ko tëddalee woon ci trottoir bi ak ni mu ko doon fajee. Yaayam ba mu ko fa fekkee ni mu ko doon toroxalee ci mbedd mi, ni mu ko doon dóoree ak ni mu ko doon diree ci tali bi, ni mu ko doon waxee bàyyi sama doom ndax ni mu amee woon der gu ñuul, wante tamit xeeb ko ndax ni mu nekkee woon africain, ni mu sonnee woon ci faj googu ndax yaayam googu. Journaliste bi doon ko laaj ay question, Nabou di ko tontu. Mu nekkoon di ko wax lépp, bàyyiwul woon dara. Ba policier yi ñëwee niñ ko jàppee woon te laajuñu ko woon benn question. Ñu mënate woon ko di ko yóbbu, jàppee woon ko benn criminel. Wante tamit mu wax leen li ko gënoon a metti ci instant yooyu muy bàyyi ñu ko woon mu wax. Nabou wax ne defuma ko pour ñu tàccu ma, te tamit defuma ko pour ñu jàppale ma. Dama ko def ndaxte dunu doomu aadama dafa sacré, wante tamit dama ko def ndax xale bi ni ma doon xoolee, ni ma wóoluwee gëm ni mun naa faj baayam. Ma amoon yërmande ci moom ndaxte ni ma ko gisee woon noonu xamoon naa ne ku taq papaam la, te tamit ku ko bëgg la. Ba nga xamee ne Nabou pare na lim doon wax noonu, ci la ko Camille Ross waxee ne ko jërëjëf Nabou, lii rek laa bëggoon muy nit ñi xam dëgg gi. Nabou yëngal bopp bi def ko siiñu waaw, moom it mu ni ko jërëjëf. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne Nabou mi ngi toogoon ci salle bi nekk ci téléphone am, ci la ko journaliste bi envoyé vidéo interview bi. Nabou dugaloon écouteur am, jëloon temps am di ko xool. Ba mu yegsee fi mu doon waxee yaayu Oliver fi mu ko doon dóoree, mu pause vidéo bi tàmbale woon di làmb lexam, wante tamit nekkoon di xool xoos xoos yu nekkoon ci tànkam. Cicatrice yi nekkoon ci yaramam bi yëpp presque dañoon nañ, wante souvenir yooyu ñu ngi desoon ci boppam. Bii pa nekkul woon di jooy. Ci la envoyé journaliste bi message ne ko baax na, mën nga koo dugal. Ba ci tegaate ay 3 fan yooyu journaliste bi publier vidéo bi. Mu defoon ko benn montage bu rafet, leer nañ ñi créel ko genre film. Ba mu publier vidéo bi ba teg ci ay tuuti simili yooyu, interview boobu tàmbale woon di percé, mu viraloon si woon lool. Presque waa dëkk bi yëpp jotoon ko nekkoon di ko waxtaanee. Ba ñu xëyee ci suba si, téléphone Nabou feesoon dell ak ay appel, numéro bu nekk doon ko woo. Boîte email am feesoon dell ak ay message. Nabou nekkoon di ubbi benn par benn di leen liir. Ñu nekkoon di ko sant ci courage bi mu amoon ba sauver waa jooju. Ay message u infirmière ci hôpital bu nekk nekkoon di ko sant, teg ci doon ko wax jàmbaar nga. Benn médecin bu mag doon ko proposer programme mentorat. Benn avocat di ko proposer ubbi dossier am ci niñ ko licencié woon, te loolu noonu du ci fay dara. Ni mu toogee noonu di lire ay message am, jékki-jékki rek am ku fëgg ci bunt bi. Ba mu ko ubbilee gisul woon kenn. Mu xool foofu noonu yëpp gisul woon dara. Wante ba mu xoolee ci suuf mi ngi gisoon foofu ñaari lettre, maanaam ñaari bataaxal. Ci la jëlee ñaari lettre yooyu dugg ci biir tëj bunt bi, toog ubbi benn enveloppe bi tàmbale woon di ko liir. Ci bataaxal bu njëkk bi ñi ngi fa bindoon ne: Mademoiselle Nabou, maa ngi lay nuyu bu baax di la sant. Seetaan naa nag sa interview bi. Gisuma ci benn yoon menace yow, wante maa ngi gis yar ak baax, gisaale jàmbaar ci yow. Dama ruus sax ci ni ma la doon traité avant, di la saaga fu ma tollu te xamuma la woon, te tamit xalaatuma woon sax déglu sa version. Mooy ba ma doon déglu yeneen journaliste yi luñ doon wax ci yow di la sosal, di la jégalu bu baax ci loolu noonu. Nabou ba mu liiree boobu ba pare mu ubbiwaat beneen bi ci des. Boobu bataaxal mi ngi doon wax ne: Nabou, maa ngi jégalu bu baax ci lépp lu ma la def ci lu metti. Xam naa ni tooñ naa la te li ma la def noonu du mës a jóge ci sa xel. Di la ñaan lépp li nga denc ci sa xol nga bàyyi ko te nga jégal ma, ndaxte wax dëgg fa Yàlla tooñ naa la ba ci kanamu Yàlla. Ma lay santaat bu baax ci li nga sauvé sama doom, wante tamit di la santaat bu baax ci jàmbaar ji nga jox sama sët boobu di William. Nabou liir na ñetti yoon bataaxal boobu ñu bindoon ci suuf Helen Carter, mu nekkoon yaayu Oliver ci boppam. Ba mu ko liiree ba pare mu lem ko ba mu jekk dugal ko ci journalam, teg ci denc ko ci bagaasam yi mu gënoon a fonk. Waxtu woowu Nabou envoyé ko benn message ne ko jégal naa la, wante li mu defoon noonu doon na wone ni jégal na ko. Su ko jégalul woon mun na xotti lettre bi wala mu boxam ko sànni ko ci mbalit mi, wante au contraire daf ko lemoon ba mu jekk dugal ko fi nga xam ne ay affaire am yu am importance rek la fa daan dugal. Message yi nekkoon di jolli, proposition yi bari woon lool. Ñu nekkoon di ko encourager, doon ko wax naan ko ñi ngi ci ginnaawam, wante tamit amoon na ñu doon critiquer ba léegi. Bañ ci tegaate ay 4 fan yooyu, boobu Nabou mi ngi nekkoon ci benn ancien clinique bu ñuy wax Pitch, nga xam ne bu njëkk dafa nekkoon benn centre communautaire de santé. Ñu mujjee woon koo tëj ndaxte amuñu woon financement.
Ñu changé woon tur bi def ko centre de santé communautaire Nabou. Ñu waroon ko ubbi ci lu néew ci ay fan. Moom bañ ko proposé loolu gëmeewu ko woon, ndaxte foogoon na ni ci dëkk bi mu nekkoon noonu du fa mës a am clinique boppam. Moo tax mu daan rêvé dem dëkkam boobu di Sénégal ubbi fa clinique bu mag. Projet boobu milliardaire boobu di Oliver moo ko financé woon. Teg ci mu nekkoon di def lépp pour jàppale ndaw soosu di Nabou. Ci biir clinique boobu ñu changé woon lépp, peinturaat mur yi, changé woon matériel yi fa nekkoon, otaat yu bees tàkk, otoon ay matériel professionnel yi nga xam ne amoon na ay hôpital yu mag yu nekkoon foofu te amuñu ko woon. Nabou ak Oliver nekkoon di doxantu ci biir bërëb boobu. Bàjjanam moom it mi ngi woon ci côtéem. Ci la ko waxee ne ko gis nga li Yàlla di def rek, xam nga ni lii nga am nii tey xalaate woo ko woon sax nii. Nabou xool ko mu ñu ree tontu ko ne ko dégg naa dëgg, sànq ba léegi ci loolu laa nekk di xalaat. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na. Waxtu yooyu Oliver mi ngi woon ci këram ci biroom toog. Mu nekkoon di sirote benn kaasu ataaya. Doomam William tëddoon ci benn canapé di nelaw. Ni muy nekkee noonu di xalaat wante tamit di naan ataayam. Ci noonu buntu biroom tàmbale woon di ubbeeku. Mu nekkoon yaayam mi nga xam ne ñu ngi ko doon woowee Hélène. Mu ñëw ba ci doom ji Oliver ne ko gis naa inauguration bi. Oliver defoon tekk nekkoon di ko déglu. Mu ni ko li nga def rafet na torop. Nga financé Nabou ba mu am clinique boppam. Dëgg-dëgg am naa mbégte ci yow ndaxte def nga li la war. Oliver tontu ko ne ko loolu moom dëgg la. Te loo ci xamul ni li ma ko defal nii dama ko xeeb lool. Wante maa ngi ci ginnaawam, lépp lu mu joxoñ ma dagg ko. Yaay ji gënoon a jege ci wetam ne ko est-ce que xam nga ni daf may fàttali sa jabar? Te instant yi dama tiit lool ci moom. Oliver xulli bët yi xawoon a jaaxle ne ko ci lan noonu, wante tamit mu xawaale fas kanam gi. Yaayam tontu ko ne ko sa soxna Leya moom it soxlawul woon permission kenn. Da daan def li muy def te daanul lijjanti kenn. Mère bi defoon benn pause gënoon a jege ci doom ji ne ko est-ce que xam nga ni dinañ ko attaqué léegi léegi rek? Xam nga li ma lay wax bu baax. Ndaxte dëgg gi muy wax noonu am na ñi nga xam ne arrangé wu leen. Te tamit réew mi ñu nekk nii dafa bari ñu raciste, dafa bari ñu bañ nit ku ñuul. Oliver tontu ko ne ko dinaa ko aar. Yaay ji gënoon koo jege si ne ko déedéet, dama bëgg nga nekk ci wetam. Jege ko sës ko rëkk ndaxte gaa yi ñemewuñ la. Bu boobaa sama xel dina dal, dina ma leer ne dina am jàmm. Ba mère bi waxee loolu ba pare mu tourné woon ko ginnaaw dem yoonam. Ba nga xamee ni ay 3 heures du matin yooyu jot na, nga xam ni Nabou mi ngi nekkoon ci ay nelaw yu xóot a xóot, téléphone am tàmbale woon di sonné. Si la ko jëlee décroché ko ne allo, man la Nabou. Ki ko doon woo wax ko ne ko allo, waa mademoiselle Sène, mag ñi ngi may woowee sergent Holden ci police Ottawa. Dañ laa soxla, danga war a ñëw ci sa clinique bi léegi léegi. Nabou nekkoon di toxoñ ay bëtam tontu ko ne ko est-ce que mën naa xam lu xew, sergent? Sergent bi tontu ko ne ko sa clinique bi dafa amoon infraction, maanaam amoon na ñu fa duggoon, te bañ fa duggee dañoo yàqati woon foofu noonu yépp, yàq matériel yi, taal yenn taabal yi fa nekkoon. Instant yi ay gardien dong ñoo fa nekkoon te kenn gaañuwul. Dama bëgg nga ñëw gisal sa bopp. Ba Nabou solee ay yéreem ba dem ci clinique ba, mi ngi fekkoon policier yi feesoon fa dell, baare woon foofu noonu yépp. Veeru fenêtre yépp ñu tojoon ko. Mu doon dox di jëm ci bërëb boobu, kanamam triste woon lool. Moom instant yooyu noonu xuloowul woon, jooyul woon, teg ci yuuxuwul woon. Wante instant yooyu noonu xolam mi ngi doon metti lool. Mu amoon lu fa jóge woon. Ba sergent bi gisanteeg Nabou mu wax ko ne ko foog naa ni jëf ji ba muy am ay 40 minutes la woon ci ginnaaw, maanaam 40 simili. Ci clinique boobu Nabou defoon na fa ay caméra wante dara doxu ci woon ndaxte courant bi ñëwagul woon. Police bi ne ko bu la dara metti ndaxte dinañ fuuye koñ bi yépp, dinañ ubbi enquête xool kan moo def jëf ju ñaaw ji. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu Maymuna ñëwaale ci bërëb boobu. Ba mu gisee foofu ni mu meloon noonu dafa ŋaangoon gémmiñ gi xawoon na tiit, wante ba mu ñëwee ci jarbaatam nekkoon di ko nax, gisul woon en ci ay bëtam, gisul woon ci moom mer, wante mi ngi gisoon ci moom liñ ko defoon noonu daf ko yokkoon doole. Ba ñu xëyee ci suba ci journaliste yi feesoon dell ci bërëb boobu. Trois chaînes télévision nekkoon en direct ci clinique bi, ni mu yàqatoo woon ak message biñ fa bàyyi woon. Commentaire yi tàmbalewaat ku ci nekk di wax sa gis-gis. Mu amoon ñu nekk di ko encouragé naan ko dina baax, wante tamit ñu ci des doon ko critiquer comme d'habitude. Bañ ci tegaate ay 2 weer yooyu, Oliver financé waat ñu defaraat clinique bi ba mu beesaat tàkk, jëndoon ay buntu blindé yu amoon sécurité, jëndaatoon matériel yiñ fa yàqoon ak yi ñu sàccoon yépp. Ñu tegaat ci benn semaine Nabou tàmbale woon di fa liggéeyee. Moom foogoon na ni clinique boobu kenn du fa ñëw ndax li mu yoree woon der bu ñuul.
Wante bés bi mu ubbee dafa jaaxle woon lool. Nit ñi doon fa ñëw di faju bari woon lool. Nit ñu weex ñi feesoon fa dell. Ba Nabou temps yooyu noonu amul woon benn temps. Ba nga xamee ne nekk na fa ci lu toll ci 2 semaine di liggéey, mu amoon benn bés ay midi yooyu, Nabou toogoon ci biroom di bind li mu waroon a jënd ak yooyu. Wante mu jékki-jékki gis ni benn caméra de surveillance bu nekkoon ci mbedd mi dañ kaa puus. Ba mu arrière tuuti ci ay seconde, mu gis ni ki defoon loolu mi ngi nekkoon benn waay bi nga xam ne gisul woon kanam gi, ndaxte mi ngi soloon benn capuche ak benn mbaxane wàccee ko Nabou bëti. Waa ji ba mu duggee ci biir ci couloir bi, mu puusaat beneen caméra bi yóbbu ko beneen côté. Ci la Nabou di doog a xam ne instant yooyu noonu mi ngi woon ci danger. Mu bësoon benn bouton bi nga xam ne mi ngi ko relier woon ak policier yi. Ba mu ko bësee, mu envoyé woon leen automatiquement ne mi ngi ci danger. Policier yi ba ñu gisee loolu, ñoom it ñu départ jëmale direct ci clinique ba. Nabou instant yi xamoon na ni waa ji moom la soxla woon. Ci la génnee nànk tàmbale woon di dox ci couloir bi pour jaar beneen yoon. Wante ba mu ñëwee ba ci côté escalier yi pour wàcc, ci la jàkkaarloog waa ji.